Jëf, ñu ngi leen di ziar bu baax yéen ñi safo Sans Limites TV, nuyu leen, kontaan amaat encore beneen numéro bii di À l'écoute de. Ñu nar a taxawaat ba tey ni ñu koy def ak actualité ci ay ponk yu bëri daañu ci ñëw, du ñàkk wala lu ci gën a ëpp du ñàkk, xam naa ni politique bi lay doon. Pape Ousmane.
Waaw.
Ma ziar la.
Fay la Ndeye Aram Touré, ziar ñi ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, ziar it sunu gan gi nga xamante ne tey macha Allah moo ñu defal honneur ñëw ñu war ko déglu waa réew mi ak àddina yëpp, ndax À l'écoute de la ñu wax.
Li tax ma mujjee ko sax.
Waaw, mu ngi noonu, ah mbir la. Waaw, xam naa li tax nga mujjee ko Aram. Ma ci jaar nag di jaale Sénégal yëpp, umma islamique, ndax xam nga ni tey kenn ci ñun moo wuy ji boromam di Oustaz Ahmed Ba, ñu xam ko bu baax, di borom xam-xam bu mag, yàgg bëggeel àddina ci li ko Yàlla cërale woon ci xam-xam, te sunu gan gi xam ko lool it. Te xam naa ne dina ci ñëw incha Allah ci seede bàyyeekoo fi, di koo xam te ne buñ ko xamee dañ ko xam ci Maolana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, doon kenn ci vraiment ay muxaddamam yu ràññeeku ci àddina, parce que yemul rek Sénégal. Oustaz Ahmed Ba, ku ko xam-xam ko ci ay conférences un peu partout, di koo xamante ne géeju na ci xam-xam, joxe ko mu jeex tàkk ci dundam. Tey ñu xëy jot xibaar bi ni génn na àddina. Maa ngi gis sax d'ailleurs ñu bëri di ko partagé, ndax ñu mel ni ñii jeexaloon nañ seen dund ci Yàlla ba nga xam te ne dee sax dañ dem ba sax dañ ko dañuy fàttaliku bàyyi li mu daan wax ni ku jeexal sa dund ci Yàlla, bu nit ñi jàppee ni dee nga it deewoo, bu nit ñi jàppee ni gàtt nga fan it ku gudd fan nga, ndax jeexal bi nga jeexal sa dund ci Yàlla, ndax Yàlla ku ko xam-xam ni du luy jeex. Donc loolu mu jàngee koon ci kilifam gi di Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Tey nag mu bàyyee ko fi, donc ñu koy jaal, di ko jaal umma islamique, di ko jaal xalifa Medina Baye di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, mi nga xamante ne tey moo njaboote képp koo xamante ne rek yaa ngi aju ci Baye ak ñi nga xamante ne ay soppeem lañu bëri loolu. Tey li ma ci jot ay message bëri na, ñi ko xamoon daan ko bàyyee xel. Donc ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fu mu jóge, mu dajeek soppeem bi di Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ndeye Aram.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Ousmane, ñu ngi jaale itam njabootam, jaale waa Medina Baye, jaale it umma islamique bi, ndax comme li nga wax, image yi fépp maa ngi gis ay asfiya yi, maa ngi gis yeneen contact yi nga xamante ne moo xam si yeneen groupe de presse yu nekk di fësal xibaar bu naqare bi nga xamante ne nii am na ba pare di ñaan mu gëj fi, parce que comme li ñuy wax, am na ñoo xamante ne nii ay socle lañu ci société, day baax nit ñi mën di ci sukkandiku ak di leen di bàyyi xel ngir topp gi ak surtout dégg gi. Suñu gan, li tax ma wax ko, dafa mel ni Yàlla lu muy def am na lu tax.
Am na lu tax.
Mu di Oustaz Maodo Faye. Ah, tey ñaari casquette. Li tax ma njëkkee foofu, parce que dañuy gis émission yi nga xamante ne mu ngi koy def fële ca 2STV, di yar nit ñi, di leen di jàngal, di leen di xameel aussi, ak it di woo boroomi xam-xam ñu ñëw teew ngir fësal li nga xamante ne rek yaakaar nañu ni askan bi buñ ko dégloo dinañ ci jëlee njëriñ. Te kii ñu wax léegi di Oustaz Ahmed Ba bokk na ci ñi nga xam ni dalal na leen. Beneen casquette bi moo di taskatu xibaar la, taskatu xibaar ca Sud FM. Ñu koy bàyyi xel également ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci matinal bi. Man nag xam naa dañu am rapport bu particulier, ndax it ba may door 2S, moom itam mi ngi fa woon. Maa koy wax sànq en off the record naan ko sama 2S bu njëkk, muy ree ndax daa am 1 ak 2, mais dama am 1 ak 2 ndax bi ma fa njëkkee dem, bokk na ci ñi nga xamante ne dalal nañ ñu, yaatal ñu, ba pare di ñuy bàyyi xel ci ay conseils ak ñoom seen pour xam suñu taxawaay nan lañ koy mën a jubbantee ba tey ci métier bi. Ma kontaan loolu bokk ak moom plateau. Dalal jàmm.
Waaw, ziyaara naa la bu baax a baax Pape Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Di la fay.
Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di tàmbalee fi nga tàmbalee. Mu nekk tiis boo xam ne bii tiis la ci doomu aadama, waaye Yàlla moom loolu du tiis ci moom.
Tigi.
Parce que Yàlla, boroom xam-xam yi dañuy wax ne xamul lu jaadu, lu jot la xam. Waaw, moom bu waree def day def rek. Jaadu na wala jaaduwul, loolu c'est pour les humains. Mais li ci des moom Yàlla moom noonu lay demee, te moom xamoon na loolu. Man bokk naa ci ñi nga xam ne mën naa wax ne moom sax wax na ko. Moom moo ñu jiitu, waaye wax na ne yow Maodo, nit ñi buñ ma xamee tey gannaaw Yàlla yaa tax. Te loolu dama cee kontaan lool.
Ndeysaan.
Dalal naa ko lu mu gàtt gàtt lu mat 4 ou 5 fois ci 2S.
Tigi yoon wi.
Su paree voilà, yoon wi gars yi partagé ko.
Bi ñu njëkkee def contact maak moom, ay xale la yónni, xale yooyu daw ne ma xam nga Oustaz Ahmed Ba? Man leen déedéet. Ñu ne ma dañoo bëggoon nga jël ko.
Ndeysaan.
Après léegi man leen waa d'accord, dinaa ko jël. Far Yàlla dogal ñu dem jox ko sama numéro, moom ci boppam mu woo ma, mais ni mu waxee ak man: "Waaye sëñ Maodo, damaa bëggoon nga kii waaye xam nga xam yooyu rek ndeysaan." Après ma wax boobu nag dugguma quoi, ma ne ko léegi nag ñëwal, amatul problème. Après bi mu ñëwee nag ñuy def ay yoon miraaran. Mais moom mas na maa wax lu am lu doy waar. Mas na maa wax ne ma dama ne ko waaye li nga mokkale nii alxuraan ak hadis yëpp nekk te doo yore sax kii wala tuuti nga ci bind. Mu ne man lu ma bëggul a mokkal duma ko xool. Waaw, man lu ma bëggul a mokkal Maodo duma ko xool. Daanaa dox sax ci mbedd, kenn nekk Mauritanie ne ma yow de ki nga dalal ñoo bokkoon daara nangam nangam. Ma woo ko ne ko diw, mu ne waaw xam naa ko, anam mu gëj naa ko gis. Ba tey mu jógee Makka ci fan yi, après tey Yàlla jël ko. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana. Mu nekkoon nag taalibe Cheikh te nekk tey tamit nekkoon ci koo xam ne kii ku gëmoon Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass la.
Tigi.
Amoon tamit xamoon tam wëllëre yonent bi bu baax a baax ak li Baye Niass bind ci yonent bi. Kon nag Yàlla na Yàlla xaare ko
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amin, amin yaa rabbi.
Macha Allah.
Pape, xam naa contexte bi.
Waaye.
Balaa ñuy dellu si point yi nga xamante naa ko wax, mais fi nga jeexalee moo tax dafay am ci lu ma bëgg a relever. Maanaam dañu nekk ci contexte boo xamante ne lu ci ëpp nit yi dañuy wax ana kilifa diine yi, ana borom xam-xam yi, ana ñi Yàlla may nga xam ne tey bu ñu waxee nit ñi dégg leen ci tension bi ñu nekk. Yu mel nii bu ngeen koy def, defin gi la, anam bi ngeen di waxee la, wala dañ leen déglootul?
Kan bu dee kilifa diine yi ngay wax lu mat a teey la, ndax kenn xamul ba xam ñi nga wax ci suufam déet. Léegi nag wax ci suuf ak wax ci kaw ñaar. Kilifa moom jërul muy yëkkati ko naan li may wax na ko ñëpp dégg, wala dama naan fàng ca télé ba wax bu keroogee wolof ngistal la koy tuddee.
Ñi ko sëñ Bass waxee, sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, ngistal la koy tuddee wala daal mbir moo xam ne mii, parce que kilifa dafa am fu muy waxee, am fu mu war a waxee, am ku ko war a waxal. Ba noppi tam ñu xam réalité du moment nan lañ fa war a mën a waxee. Imaginel tey jii kilifa yi ñu fi yaakaar mbalam lacc bu nekk ñu ne fàng ci télé bi, bu yàggee ñu yeb leen. Fi réew mi toll. Boo amee njaboot, xam Yàlla, xam yonant bi, am kilifa goo xam ne gi mën nga ko woo 4 heures du matin, mën nga ko woo 3 heures du matin, la ngay wax ak moom dootul askan wi, moom moo koy war a appliquer wala mu bañ ko appliquer. Waaye ñun nag mënuñoo dugg ci loo xam ne lii xamuñu ba xam wax dana amam déet. Arab yi dañoo wax ne innal alama laa yatadammaru bi fi'lil mufsidin wa innama yatadammaru bi sukuti saalihin. Loolu moom comme li Aram di wax, dañuy wax ne àddina bi yàqkat yi mënu koo yàq, waaye li koy yàq mooy ñi war a wax te waxuñu.
Waxuñu.
Waaw kay, ñooñu yàq àddina bi. Waaye léegi nag problème bi, la question mooy est-ce que ñi ngi wax wala waxuñu? Su fekkente ne ñi ngi wax, kon képp ko naan kilifa diine yi waxuñu, kon war nga ne astaghfirullah, da ngaa yëgul na ñi ngi wax. Léegi nag ndax la ñuy wax am na résultat wala amul résultat ci ñaar. Kii recevoir wax ji moo war a génn ne diw kët woo na ma, lii la ma ñaan te rus naa ko. Waaye diw moom mënul di wax ba pare di gën a naan maa ngi wax. Waaw, maa ngi wax ak kilifa gi, waaye gën ci mpiñ bi ne maa ngi wax ak kilifa gi. Waaw, léegi boo ko waxee léegi réussir, yabeel dugg na. Soo ko waxee mu am ndam tamit, wane sa bopp dugg na.
Mais ñiy wax ne nañu wax, nañu wax, ndax comprendre nga leen ci état d'esprit bi ñu nekk? Ñi ëpp ci ñu koy wax, waaw.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga nit day toll foo xam ne fii dootul nit, jëmm jee fi des. Mu ngi mel ne ko am doomam suul ko wala mu rey ko. Moment bi mu koy rey nekkul nit, mais buñ ko yóbboo kaso ba koy atte, mu ne na ngeen ma baal, na ngeen ma baal jooju am na lu ko ko tere woon, waaye daf ko dégluwul, c'est sa conscience.
Ah.
Waaw, c'est-à-dire que doomu aadama aussi day toll ci étape boo xam ne li muy wax dafay am njort ne Pape Ousmane boo waxu rek dara du baax. Waaw, bu Pape Ousmane waxee ba pare mu rate nag. Parce que attention, fi àddina bi toll ak point de vue ni muy kiyee nangam, ah, toll nañ ci jamono boo xam ne suñu kilifa diine yi dañ leen gi leen Yàlla may ba boo leen saagaa duñ la tontu, lu la may mando buñ waxoon nga noppi. Est-ce que dégg ngeen fi may waxee? C'est-à-dire que yow moom il est dans son coin.
Oui.
La muy wax buy yónni du la yónni, boo dee woon sax moom du la jaal si wala xëy na nangam ak nangam. Bu dee ab taalibe nga xam, tijaan nga, xaadir nga, murit nga, principe yi nga xam ne kilifa ga samp tarixa booba la muy tënk moom mooy li sama turandoo Seydi Hadji Malick di wax: taalibe bi bu bootoo ba noppi dafay nangu topp cheikh mu teg ko ci siratal mustaqim. Léegi nag bu fekkente yow léegi loola waññax nga ko, dara xewagul nga saaga xalifa bi.
Ah, parce que ñoom ñu ëpp bu ñu waxee dañuy indiwaat ay waxu ku mel ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh ci jamonoom da daan wax ñëpp.
Ba léegi ñu ngi koy tegaat.
Ba léegi ñu koy tegaat. Su waree sax dem fekk ji kilifa gi jiite woon réew mi jamono jooju da daan dem, te loolu yëpp da ko daan def, ñëpp doon ko xam. C'est-à-dire lu mel noonu bu ñu koy convoqué wax ni tey lu mel noonu la ñu gisul, jàpp ne xëy na suñu kilifa yi ni ñu koy defee ci suuf ñoom ñoo xam xamuñu. Te jamono jooju ki joore réew mi mu ngi noggatuwaate, ku mu mën a jàpp jàpp, ku mu mën a tëj tëj, ku mu mën a nangam.
Kenn du jóg, kenn du wax. Noonu ñoom ñu koy indee ci seen réalité, di ko génnee noonu, di ko teg ci pénc bi, jàpp ni xëy na seen rôle bu ñu koy def naam, comme ni nga ko waxee nii, xëy na mën a nekk, mais impact bi, ressenti bi, gisuñu ko. Ñooñu laay wax, foofu laay waxee ne est-ce que mën nga comprendre loolu ñuy wax?
Je te comprends parfaitement bien. Xam nga dafa am ay jamono, ci jamono sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Abdou Aziz Al Amin, mooy bi ñu jàppee Karim Wade. Ñooñu ñaanoon nañ waaye kenn mayu leen. Xam nga ñaanoon nañ waaye kenn mayu leen, waaye déggoo mukk ñu génn ci télé bi nag ñaan nañ waaye par mayu ñu. C'est que joxaatuñu askan wi lañ wax ak kilifa gi. Foofu tamit, bon, côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy Dabaax. Xam nga maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabaax dafa nekkoon benn nit koo xam ne kii dafa am ay xususiyaat, c'est-à-dire ay particularités yu nekkoon ci moom, ci tempérament bi mu doon demee, nga xam ne dëgg rek moo ko ñor. Suy wax day écarté way juróom wu góor, day écarté Cheikhul Khadim, indi li Yàlla wax. Loolu wax na ko, jëflante na ko ak Abdou Diouf, mais alxuraan dafa ne bis yi ñoo koy wëlbati en fonction des réalités des moments. Léegi nag réalité moment yooyu di am, Yàlla jeexal na époque boobu, firiwul ne Dabaax li mu waxoon ne ñëpp dañ ko war def, parce que ku sañoon di def na muy def. Mais gis nga Dabaax jamono bi mu ko doon def noonu, ni jamono bi dale woon te réseaux sociaux yi bëriwul noonu yi doole nii. Dabaax kenn ñemewu ko ndax nit Yàlla la. Mais gis nga tey mën naa am sax tey bu ko waxaatoon am ñu ko contre. Parce que attention, le contexte Waaw, le contexte joue un rôle prépondérant.
dafa changé.
C'est-à-dire que fii ñu toll nii tembe, Dabaax moom dafa am lu ko Yàlla defaloon ba bu waxee sax ñëpp déglu ko, am ñu ko rus ba noppi tam muy wax di joxañ te du ci xool intérêt. Kilifa yi fi nekk tey jii nii tey su doon seen époque la ñuy wax. Su fi Dabaax nekkee tey jii wax boo defa naa ngaay weddi ko.
Tey naka nga mën kon déggee ñàkk a topp, bu dee noonu lañ ko mën a dippee ci kilifa politique yi? Maanaam bu dee wax mi ngi am, te li may convoqué sànq maa ngi koy waxaat, ku mel ni sëñ Bass Abdou Khadre dafay wax ne jàmm bu fi amee, sëñ Mountakha dox na ci ay jéego yu am solo. Kon kooku mooy tekki rek ne li ngay wax ne mun na am waxtaan ci suuf te nit yi yëguñu. Waaw, léegi ñàkk a dégg bi nga xamante ne leader politique yi ñu ngi koy def, ndax loolu bokkul ci liy néewal doole wala nasaxal dayo bi nga xamante ne nii suñu kilifa diine war nañ ko am si penc bi?
Déedéet, du noonu, du leen doyalal. Xam nga wolof dafay léeb léeb benn léeb bu doy waar su ma ko contextualiser. Déedéet, du leen doyalal. Wolof nee na doxaan ñuy dàqale, kenn ku ne doon nga ko sa baay. Loolu du problème. Loolu maanaam jéem naa, mi ngi mel ni ko jéem télé mënoo, bon, y a pas de souci. Contexte bu nekk. Waaw, du nekk parce que xalifa yi, xulafaa yi sax, Yàlla daraja jim leen jox mu ëpp doole daraja ji leen nit ci di jox. Sëriñ Muntaxa fi ko Yàlla teg mu ëpp doole fi ko nit ñi teg. Waaw, léegi nag loolu yëkkati goo ko Yàlla yëkkati wala sa wala xalif général des Tidianes, Seexul Xalif sëñ Babacar Sy Mansour, niveau bi ñu teg te Yàlla teg leen fa, kenn mënu ci dara, ndax teraanga ñun bëgg ci jamono Yàlla dana leen ko defal. Kon léegi ñu ñaan kilifa mu lànk du yàq dara ci seen daraja. Par contre sax kenn ñaan mu lànk foofu la darajaam ji, kooku la darajaam ji wàcc. Parce que dafa am loo xam ne gis nga ki jóg ne la su ma sañoon da nga dimbali ma ci lii, te kooka naru ko, soo doon yonent bi sax boo ko waxee du ko def. Parce que dafa am nit ñoo xam ni suñu borom, mais yonent bi bi muy woote, lu tax ay bokki boppam ñëw, Yàlla na ko booy woote tàmbaleel ci sa tànk ndeyjoor, tàmbaleel ci say bokk. Aqrabiin yi mooy ñi la gën a jege. Mais ñi ko gën a jege ñoo ko njëkk a créé. Te yow gisoo yonent bi, gisuma ko, tey lañ ko gën a bëgg. C'est voilà, gis nga contexte yi ak réalité ni muy changé. Donc ci contexte boobu la ñuy dugal xalifa xulafa yi. Mais fii ñu toll nii, li ñu war a def ñoom ñi ngi koy def. Léegi nag on n'a pas besoin de faire un travail souterrain boo xam ne da ngay nekk ci mbedd yi naan wax naa lii. Loolu ñun ñii ñoo koy def, mais ñoom duñ ko def.
Waaw, léegi loolu kilifa yi la. Boo amee njaboot gu doy waar nag, ñi nekk ci penc mi, ñi nekk ci mbedd bi, ñi saaga, ñi wax lu warut a wax, ñooñu ak ñeneen ak ñeneen.
Ci réseaux sociaux yi,
Boo amee njaboot gu tëre di ñooñu waroo wax ak ñoom.
Xam nga njaboot gu tëre du xalifa yi, famille yi la. Attention nag, foofu nag am na benn li la naan benn nuance quoi. C'est-à-dire xalifa bi néewul kenn kaay ma yar la, néewul it kenn forcément da ngaa war a nekk sama taalibe. Attention, yow yaa juddu fekk sa ay waajur soit ñu nekk xaadar wala layen wala tijaan, nga ñëw adhéré wu ci loolu. Bu la neexoon doo ci dugg. Kon yow boo ci duggee da nga war a nangu préceptes yi, njàngale mi ak tamit principe yi nga xam ne ñoom ñoo koy doxal. Waaye nag mënoo dugg ci mbooloo moo xam ne mi nii, parce que soo demee ci philosophie Serigne Touba, mais yar, teggin ban na ko looy jihaate, dafa ne ci xam-xam ak yar ak teggin ci lay def sama jihaat, mais du yar ay ngànnaay. Léegi kooku boo ko jàngee mu ne la yow kat ndaw li bul bari jot, na nga liggéey liggéey, na nga door sa ñaq, na nga sàkku ji xam-xam. Képp ku leen bëgg a xañ xam-xam, Sëñ Tuubaa wax de, bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëg, même bu dee seen sëriñ la, def leen di nax.
Beneen bi ci tegu mu ne rajaul janna bila taatin bi sunnatil maahi. Seexul Xadim nee na xuróorun yaati, yaakaar ajjana ju àndul ak jaamu Yàlla, nee na kuy toskore jàppal waa jooju. Waaw, léegi lii bu la ko kilifa gi waxee, ay njabootam ñëw di ko dox, nga ñëw adhéré wu ci biir ba noppi nag daal ne léegi na sëriñ bi ñëwaat ñëw yar ma, loolu mënta nekk. Kuy yaru na la sa ay wayjur yar. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu, waaye nag wa bil walidayni ihsaanan. Nga rafetal jëm ci say wayjur, parce que xale yi ñooy résultant li xew ci biir kër yi. Waaw, loolu muy xalifa yi nag ñoom esprit li ñuy def. Teg leen ci siraatal mustaqim, wax leen ñu dégg. Yàlla sax dafa waxoon yonente bi ne ko wooteel rek. Kum neex nga gëm, kum naqari nga bàyyi, loolu alxuraan la. Waaw, kon kay waxatuma la ak suñu xulafaa yi, mais xalifa yi ñoom defuñu dara. Waaw, parce que nag monde bi fii mu toll nii, man damay ragal na sax en contrepartie noppi sax a gën ci ñoom.
Ah.
Ah, ku waxagul ñu lay saaga, doo foofu noppi. Wolof nee na su la sa noon ne mbas maa ngi ñëw wala musiba, ne ko na ñëw rek, comme mbas moom.
Ba tey ci politique bi, waaw. Ci loolu, parce que li ñuy wax ni tamit da nga koy gis contexte bi ngay invoqué depuis sànq ak léegi, ñu ci ëpp ci ñuy wax sax naan kilifa gi dañoo noppi wala loolu, li ñu bëgg mooy xëy na ñu arbitré ci li ñuy gis ci langue politique bi.
Waaw, mais xam nga
Suñ ko waxee jamono ji xam nañu.
Xam nga Yàlla sax, xam nga Yàlla nee na ci alxuraan, yonent yi ma yónni sax dinaa leen laaj. Baatu wala nasalanal mursalin mooy xanaa Yàlla muy laaj yonent kay, waxatuma laaj kon ñi nga xam ñoom lañ doon laaj. Sëriñ si Yàlla dina leen laaj seen ay masuliyaat, seen ay responsabilité. Waaye kat moo nu wax ne bu keroog gi amuñu tontu bu nu yore. Ah, man kat keroog yónni wa naa diw, yónni wa naa Cheikh Bass de, téléphoné naa nangam, yónnee naa délégation, def naa lii, waaye ka ma doon waxal moo ma dégluwul. Lu ci nit man. Léegi nag dafa am lu ñuy tudd sirr, mooy secret loo xam ne dafay nekk jëxëran lu feeñ wala loo wax ci suuf. Mais gis nga réalité politique bi nii, ilaa yawmal xiyaamati day gën a garaaw, mais dootul gën a wàññi kooti.
De gën a garaaw ci naka? Ci perception bi nit ñi am ak xaar bi jëm ci kilifa yi ni dañu seetaan.
Oui, non, wax non, dafa ndànk. Waxuma la kilifa yi, réalité sociopolitique yi ci Sénégal day gën a tar. Le pourquoi mooy dafa amoon ay politique classique yu fi nekkoon à l'époque. Xale yi léegi dañoo yeewu pour changer le système. Gis nga changement système boobu nag dafay reflété wu ci réalité xale yi li ñu bëgg. Ku fi toogoon tey def fi 5 mois, 10 mois te defoo li ñu bëgg, gars yi attaqué waat la. Foofu lañ jëm de. Monde bi daf dañu nekk ci benn mutation boo xam ne bii dañ koo dëgmal. Dëgmal gi nag, il faut ñu prendre ay risques, jël ay responsabilités, parce que tey lu la xale yi mën a topp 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 tey soo fi faloo bëgg a caax-saaxe alal réew mi, gars yi taxaw wax la ko.
Risque bi ngay wax ak responsabilité, ci fan la war a wékku? Ci kan ngay wax?
Xam nga risque bi mooy ki nga xam ne dañuy dagan baatu réew mi. Kilifa bu demee ba ne dama leen a bëgg a jiite, nan nangu ne ah, maa waxoon nangam de, kon su ma ko deful, bu ma yar bi dalee, naa jël samay responsabilité. C'est-à-dire que foofu la Sénégal toll, parce que dem Sénégal mënul jël ndàdd rek ñu nekk fi ay politique bu Senghor rek Mamadou Dia. Ñii fi nekkoon ba nga xam ne ñëpp Senghor ba léegi am na ñoo xam ne ñoo fi nekk. Am na fi ñoo xam ne jiite na fi Assemblée nationale pendant quarantaine d'années, ñi ngi woon ci politique bi. Léegi nag cette vague là, vague boobu léegi bu jàllee, réalité socio-culturelle yi am ak tamit information yi am, intelligence bi, xam nga, l'intellect et tout, ak tamit addina bi ni muy soppeekoo, mutation boobu dafay jox tax société bi jóge ci étape dem ci étape. Étape bi muy mujj nag mooy étape révolution entre guillemets, boo xam ne bi ñoom li ñu bëgg rek moom mooy mën a am.
Te loolooy dox nii.
Non, tàmbali nañ ko. Tàmbali nañ ko.
Mooy le système anti système. Dafa mel ni loolu ngay anti système ak le système ñoo daje jamono ji, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, xam nga Waaw, très bien.
fan lay mujj?
Xam nga tubaab dafa saay-saay. Tubaab bu la bëggee jàngal fen bi ngay def CM1, CM2, sixième la la koy jàngal, mais mu ngi lay kàcculoo, mais doo ko yëg, ndax def naa la defal thèse ak antithèse. Aw fen la, aw fen la di, aw fen la di. Thèse mooy nga développé, waaw, nangam nangam, yaa ngi développé de, mu ne la contredire li nga doon wax, mi ngi lay jàngal fen. Waaw, léegi nag bokkul ak anti système. Anti système mooy ku jàkkaarloog système bi pour wax ko ne ko bii baaxul, lee baax. Xale yi dem nañ ba mu yàgg gisatuñ seen bopp ci politique bi, te la majorité de la population sénégalaise est constituée de jeunes. Waaw, léegi jeunes yooyu nag léegi bu ñu bëggee ñoom liggéey réew mi, gis ndaw loo xam ne lii jàpp nañ ne ñoom discours am épousé nañ ko, te yi fi nekkoon ca maam yi ba léegi mënta soppeeku, mais naturellement il faut qu'il y ait une, moo tax révolution la bu dul wax turam, qui ne dit pas son nom. Mais en réalité C'est une révolution.
Ci lañ ne.
Oui.
Li Sidy Lamine Niass doon wax, parce que dañoo ne si Sénégal toll na foo xamante ne ci li ñu nekk révolution rek moo ñu ciy génne.
Parfait.
Fu mel ni wax jooju moo ñu dab tey.
Mais ci lañ jëm, c'est-à-dire que fii réew yi toll te ñun mënuñu faa toll. Fii jamono toll te nanguwuñu faa toll, bootu ko yàgg gi moo taxoon. Léegi même ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu diine, képp ku fi nekkal diine ak daraja joo mën a am te say wax dégguñu ci loo xam ne lii diine ci ëpp nit ñi.